Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci topp ngeen di topp seen chaîne bi di RTV Dakar. Mbokk yi, ñu bokk déglu li nga xamante ne si premier ministre waxoon na ko ci violence bi ak rey yu ñaaw yi ñuy rey doomu aadama yi ci biir réew mi te ñu ñëwaat.
Lan moo xew Sénégal, réew moo xam ne xameewuñ ñu woon violence physique, mais tey doo toog 2 fan te neewuñu la rey nañu nit. Ci circulation la ñaari nit di xulo, kenn génne fetal tiire, ñaari xale yu xëccoo dara, kenn génne paaka jam. Violence politique bi ñëpp di ko gis te mu ngi commencé ci violence verbale. Xeetu violence yi fi daje yépp ba ci violence religieuse, war nañu delloo si ñun ñëpp ñu def introspection. Notre Sénégal est en train de changer dans le mauvais sens. Mooy personne n'est en sécurité dans ce pays. Ñu gën a góorgóorlu yar njaboot gi, waaye kilifa yi tamit di taxaw taxawaayu kilifa, parce que am na sëy boo xam ne buñ fa yeggee rek ça devient difficilement réparable. Bu ñu ñaan la ñu gis ci yeneen dëkk nga xam ne suñ lay jox statistique de meurtre à la minute wala à la seconde, di nga xam ni doy na waar. Sénégal du réewu violence. Il faut apprendre à respecter la douleur des familles.
Jërë ngeen jëf, ñoo bokk déggandoo extrait bi nga xamante ne si premier ministre Ousmane Sonko moo ko defoon. Lii nag yàgg na. Li tax ñu jàllale vidéo bi dafa am benn rappel bu ñuy def rek. Yéen a ngi fàttaliku soxna soosu ñu rayoon Kër Massar ci benn meeting te muy wuyoo ci turu Mariama Sagna. Jamono bi le premier ministre defoon vidéo bii, mu nekkoon lu tiis, nekkoon lu metti lool, nekkoon lu jur coow lu bare. Te nag ñuy def benn rappel rek, ndax jamono yii nga xamante ne si premier ministre mu ngi wax lii, jàpp naa ni ci période bi ñu toll, ci jamono bi ñu toll, ci la rey bi gën a bari, ci la insécurité gën a bari, ci la violence bi gën a bari. Te Yàlla dogal na premier ministre bi muy wax lii booba xëy na ay pouvoir am bareegul, xëy na mën-mënam bareegul. Période bi ñu toll nag nga xamante ne si lii mu doon kaas jaaxaloon na ko, metti woon na ko. Ñu lay wax ni premier ministre lii tey la gën a bari Sénégal. Premier ministre, baa xam nga ni weer yi ñu génne li ñu enregistré ci ay mort ñi nga xamante ne si dañ leen a faat ci violence, dañ leen a faat ci faatuma tey la gën a bari. Ñu lay fàttali jamono yi ngay def vidéo bii xëy na amoo woon doole, xëy na amoo woon possibilité, xëy na sa man-man barewu ca woon. Jamono jii na nga xamante ne si Yàlla dogal na sénégalais yi jox nañ la bopp, Yàlla dogal na yaa jiite gouvernement bi, jamono yii ci la rey bi gën a bari, jamono yii ci la insécurité gën a bari, jamono yii ci la nit ñi gën a jaaxle, ci la nit ñi gën a am njàqare ci seen dund, ci la nit ñi gën a am njàqare ci seen sécurité. Kon nag ñu leen di wax rek yéen ñi nga xamante ne si xëy na yéen a yor sécurité bi, ngeen gën a veiller ci sécurité doomu aadama yi. Ndax jàngat nañ ci sa biiri kàddu nga wax ni mënoo toog 2 fan te déggoo ñu faat doomu aadama. Premier ministre, tey jii lañu gën a di rey nit ñi, tey la rey bi gën a bari, tey la insécurité gën a bari. Te Yàlla dogal na nag fi mu ne nii xëy na li nga ci mën tey mënoo ko ci woon ci jamono yi ngay wax lii, ndax jamono yii ñi nga xamante ni si ñu yor sécurité dëkk bi, yow yaa leen jiite, ci sa ndigal la ñuy wéy. Nga la waay ñu lay rappeler rek di la fàttali nga gën a taxaw, gën a soññaat ñi nga xamante ni si xëy na yaa leen jiite ci gouvernement bi, ñu góorgóorlu ci sécurité nit ñi. Nit ñi jaaxle nañ lool, nit ñi sonn nañ lool, nit ñi seen fii di toogatut. Dañuy fekk nit ñi seen biir kër yi di leen rey, dañuy fekk nit ñi ci mbedd yi di leen dóor ay bali fetal, ñii ñu leen di jam ay paaka, ñuy dee ci anam yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Sénégal fi mu toll nii kenn xamatul ban réew la, kenn xamatul ci ban réew la ñu nekk. Kon nag vidéo bi ñu jàllale tey dañ ko def ngir fàttali ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci bopp réew mi, ni leen li ngeen doon kaas 5 ans ci ginnaaw, li ngeen doon jaaxle 5 ans ci ginnaaw, nga xamante ne si booba mënu leen, amu leen, sañu leen. Jamono yii la gën a bari bi leen Yàlla dogale jox leen pouvoir, ngeen mën ci lu bari, xam ci lu bari, sécurité bi nekk ci seeni loxo. Tey jii la violence bi gën a bari, tey la rey bi gën a bari. Nga lawaay ñi nga xamante ne si tey jii ñoo ñu jiite, Sénégal yi jaaxle nañ, Sénégal yi sonn nañ, Sénégal yi tiit nañ, ndax li ñu nekkee rek buñ ci bëgg boole nag ak fit wu dem, kenn xamul fu nit ñi jëm. Ndax dëkk bi metti gi mu metti, problème yi ci dëkk bi, Jamono yee ci passé def nañ benn vidéo doon wax ci affaire hôpital yi. Kon nag buñ ci bëggee boole lii nga xamante ni si mooy insécurité, ki nga xamante ne si kii liggéey xelam du dal, ki nekk këram sax amul sécurité. Kon nag am na loo xamante ne si tey yéen seen rôle la, yéen ñi nga xamante ne si gis ngeen fi ngeen jaar ak sénégalais yi, gis ngeen li ngeen dund ak sénégalais yi, gis ngeen sénégalais yi ni ñu leen xeexalee ba xamante ni ay bakkan rocc, ay alal yàqu ci, am ñu ci am handicapé ba ngeen egsi au pouvoir. Kon nag war ngeen a gën a bàyyi xel yi, ndax yéen dara umput leen, lépp yéen a ko dundoon nit ñi ci mbedd yi, lépp yéen a ko dundandoo ak nit ñi ci mbedd yi, dara ump leen li xew ci réew mi. Lii xew ci réew mi nag, ku leen wax ni leen dara wàññeeku na ci, waxu leen dëgg. Tey la nit ñi gën a jàq, tey la nit ñi njàqare gën a bari, tey la stress yi gën a bari, ndax kat lii ñu gis nii, lii ñu enregistré ci ay cas yi nga xamante ne si faat nañ leen ci anam yu doy waar, loolu mosuñ ko gis Sénégal. Di rappeler rek ki nga xamante ne si moom la Yàlla dogal tey mu nekk premier ministre, jiite gouvernement bi, di ko wax ni li nga xamante ne si xëy na dundoon nga ko 5 ans ci ginnaaw, tey jii la gën a bari ci réew mi, tey jii la gën a bari ci réew mi. Kon nag lépp loo xamante ne si mën nga ko ci yàgg say ministre nga taxaw ci, ndax kat Sénégal yi dañ leen a yaakaar, Sénégal yi dañu am confiance ci yéen. Te it nit nag su jaaxlee ginnaaw Yàlla, ñi nga xamante ni si jàpp na ni ñoom ñoo yor sécurité am, ñoom la sañ a ñaan ñu wee ci sécurité am, ndax doomu aadama amul lu dul sécurité am, doomu aadama amul lu dul xelam mu dal ba buy liggéey ak bu nekkee këram mën a jaamu Yàlla, mën a def liggéeyam nu mu waree. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen jéggalu, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allah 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 ya Maulana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen. Ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79.